Maaleykum mbokk internet ñi nga xam ne ñu ngi suivre Sunugal 24 fii nga xam ne seen émission bi nga xamante ne mooy Xalima gu Ñaw. Tey Xalima gu Ñaw indi na beneen daanaan muy Serigne Mamour Diop. Serigne Mamour Diop, ñu gëjoon koo gis, gëjoon koo dégg lool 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 lool. Xamuñu woon si la nekk ba tey Yàlla dogal ñu am ko tey ak moom def ak moom émission bi nga xamante ne tey nag, te émission bi tey dina dox si lu bëree bëri. Dañuy waxtaan wàllum actualité, mooy li nga xamante ne muy xew fii nga xamante ne muy Sénégal, mooy wàllum ray bi fi am, mooy jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi leen di ray, ray yi métti yooyu noonu. Tey Serigne Mamour Diop yi nga xamante ne mi ñu dalal tey si émission bi nga xamante ne mooy Xalima bi Ñaw, xam-xam màcc lool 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 lool. Tey nag dañu ñëw si wàllum actualité, tey moo tax ñu gën a jug sa tey pour seet si sëñ Mamour Diop. Sëñ Mamour Diop, ñu bàyyi la nga nuyoo, présenté ak mbokk internet yi, ñu soxla lool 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 waxtaan ak yow, ñu gën la gis tukki bi lu moo ko waraloon tamit.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki Sénégal yëpp, di nuyu mbokki internet yi, di leen xamal ne ñu ngi ci jàmm, nekkoon ci tey jàmm ñi rek moo taxaw ñu génn, ndax ku ñëpp soxla moom daanaka boo yeexee rek mu daal di xaw a jafe. Looloo ko waraloon, waaye ñu ngi fi ak jàmm ak salaam. Ñu ngi leen di dalal bu baax a baax, di am mbégte ci waxtaan ak yéen.
Jërëjëf sëñ Mamour Diop. Sëñ Mamour Diop, tey ñuy waxtaan ak yow tuuti si mbirum li nga xamante ne ni tey mooy mbirum seet. Parce que boo xoolee seet bari na, am na ñoo xamante ne ndox la ñuy seetee, ñu ne di seetee suuf, ñi di seetee petaaw. Tey ban seet moo xamante ne moo gën a gaaw a gis doomu adama bi?
Waa, xam nga jamono moom day dox, te it xam-xam bi moom fu ne la ko gaa yi lawale jëmale. Waaye li wér te wér mooy seet dafa yàgg ci jamono. Waaye daal xam naa ne seet bu ñuy wax ramli daal lu fi yàgg lool la, lu fi yàgg lool la, te ñi ko man nag macha Allah tubarakàllah. Yeneen yu ci bëri nag dolleeku na ci yoo xam te ni daanaka man xamuma ko woon. Xëy na nag xam-xam moom ak kenn ku ne na nga koy xamee. Waaw, waaye nag ni ma ko waxee woon ci jamono yi jàll rek, seet moom am na ci lool ndimbalul Yàlla lay doon, am na ci lool ndono lay doon, am na ci lool it gëstu lay doon. Waaye nag ramli daal moom laa gën a xam ci loo xam te ni moo fi gën a ëpp naa ci yaakaar daal.
Nga ci yaakaar mooy seet bi nga xam ne moo gën a gaaw pour
Waaw, moom daal am naa ci yaakaar bu baax a baax ma.
Jërëjëf Serigne Mamour Diop. Serigne Mamour Diop, secret Serigne Mamour Diop ba nga xamante ne koo ñaanal mu gis ko, muy fii nga xamante ne mooy Sénégal ak bitim réew, ñëpp am ci yow yaakaar, ngay ñaanal doomu adama ay ñaan yi am solo lool lool, ba ku ñëw si yow aajom faju. Tey ñu bëgg a xam secret Serigne Mamour Diop lan la tey.
Waa, secret sëñ Mamour Diop mooy du nekkul lu dul ku ñëw ma jox la sa àq ba mu mat sëkk, jox la sa wàccuwaay ba pare lay sa jàngoro ma nangu ko bokk ak yow métit wa. Ba pare teyit sama diggante ak yow duma ci jiital àdduna ba mu ëpp mbaa bëgg-bëggu xaalis ba mu ëpp. Damay xool li nga xam te ni mooy xàq ma dox ca ak yow. Loolu nag ci la ñuy dëgërloo, mooy suñu secret. Li ci des nag moom doomu aadama yi nag du ñëpp la seen aaja mën a fajoo ci sëñ Mamor, waaye du ma ne am nañ ci gàcce. Ñi ngi sant bu baax ba képp kuñ jëflanteel it Yàlla dana dogal na moom da nga am ak cant. Waaw, loolu nag doyloo suñu borom te fab suñu lépp jëmal ci moom rek. Ñun nag ñaankat bi lan, du ñu mankat bi. Xam nga mankat bi ak moom mooy suñu borom, moom rek moo toogee place boobu. Waaye ñaankat bi nag mooy ki nga xam te ni léppam rek ci Yàlla la ko joyal jëmaleem am na.
Jërëjëf sëñ Mamour Diop. Sëñ Mamour Diop, si sa wàllum ñaan, si mbirum sunguf ngay gën a ñaan wala si mbirum alxuraan ngay gën a ñaan?
Waa, damay ñaan alxuraan, damay ñaan ci suuf nag, maanaam plante naturelle yi yëpp dama ko boole. Ndax am na ñoo xam te ni daanaka seeni rawxaan du leen may ñu jëfandikoo alxuraan. Am na ñoo xam tamit seeni bagage moom ci sunguf lay gën a gaaw a doxee. Ça dépend ci nit ki rek, biddiwam fi mu nekk rek ak aajoom fa mu toll. Am na ñu moom dañ liñ soxla jooni jooni, am na ñoon loñ nag moom alxuraan moo leen mën a buddi.
Tey ñu gis koo xamante ne te daana su ma laalee sunguf bii damay tëju, su ma laalee sunguf bi ubbeeku. Loolu tamit est-ce que lu nit mën a gën a mën a bàyyi xelam tamit si ñaan?
Waa, loolu ci xam-xam bu manqué lay doon rek. Bu nee garab sàngam bii day ubbi nit, nga dem sangu ko kee ubbeekuwul, kon yow mi ko joxe xoolaatal sa bopp. Waaw, ndax wala na nga koy utee. Man boo xoolee ñaare lu muy garab sax bu ma ko ut, man maay demal sama bopp ba ci àll bi, ma dem utali ko sama bopp ngir barke ba ak tamit coono ba nga ciy sonn, suñ borom dala ci jariñ.
Dëgg la, parce que jamono ji si ginnaaw gis nga xam ne ñu gëj a gis trop, nga nekkoon ci tukki bu yàgg lool, nekk si àll bi, doon xam naa ne di wut si garab yooyu noonu. Tey mooy garab yooyu tey sunguf boo xamante ne mën a gaaw ubbi doomu adama bi, parce que da ngay gis ko xam day tëju, du am dara lu mu yaakaar mu tas, dem ba ñu toll jamono boo xam ne day dëgër, dara du baax. Loolu di ngeen si xam-xam màcc na ci lool. Sëñ Mamour Diop, koo si ñaanal dina mu gis ko.
Waaw, wàllu ubbeeku dafa am lu koy jiitu, maanaam nit ki li nekk ci moom, bu fekkee da nga ko bëgg a ñaanal, raxas ko ba mu set wecc, nga ñag ko. Boo ko ñagee ba pare door a xëcc indil ko, ndax daf ci am ñoo xam te ne danañ am wërsëg.
Waaye nag ci seenug dund tooñ nañ koo xam ne waruñ koo tooñ. Am na ñooñ danañ am wërsëg, waaye ñàkk sellal li ñuy jëf moo tax mënuñoo am dara. Am na ñooñ nag ñàkk a wekk seeni wayjur, ni ma ko waxee woon, moo leen yàqal lu ñu mën a am. Ba tax na yow mi ñaan nag, faaw yooyu yëpp nga di ci bàyyi xel bu baax, nga door a mën a ubbi buntu ki nga xam ne moo soxla. Yooyu da ci am solo.
Jërëjëf sëñ Mamour Dia. Ku ne ubbeeku ne kaaraange, doomu adama mënoo ko ubbi te amul kaaraange si yaram bi. Digg nañu koo defal kaaraange, incha Allah rabbi, bu si Yàlla andi dina ko gis bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waa, kaaraange dafa nekk lu war a njëkk, ndax tey nii dañuy wax ne doomu aadama bu juddoo di jullit, li ñuy njëkk a def mooy dem bindal ko toqantal, te toqantal génnul kaaraange, ndax li fi wàcc doon gan bu ñëwee na am barke, am tawfeex. Loolu moom moo kon loolu kenn bañu ko, lu njëkk la, ndax nit ki bu juddoo loolu la. Néew bi nga xam te ni dafa faatu bàyyi ko fi ñu di ko jullee, yooyu yëpp lu ko aar la ba mu mucc wala mu am ngëneel fa mu jëm la rek. Kon kaaraange moom, kiy dund déw ñëw ak ki fi jóge ñoo ci yem, rawante nag ki nga xam ne daa nekk si àdduna di dox, ci kooku la gën a farataal, surtout jamono ji yàqu ji nga xam ne lu nekkay xew. Kon kaaraange luñ ci am doyul, nañ ko wuti. Waaw, luñ ci am doyut. Ñun nag danañ ciy def yenn kii yoo xam te ni 3 fan lay doon ci àll bi ngay dem fa nga koy sangoo. Saa yoo ko sangoo it, ñeenti xibla yëpp kenn bu ne da ngay sànni xeer yi. Mais xeer yooyu lu fekk dajaloo waatut, nit mënu laa da mënut a dal ci sa kaw jàpp la. Voilà.
Jërëjëf sëñ Mamour Diop, kàddu yi am na solo loolu, tontu yi am na solo. Sëñ Mamour Diop, ñu gis nit koo xamante ne tey dañ koo liggéey, yaa jàpp ko si wàllu mystique. Tey ñu dinañ si xam-xam màcc na si lool, si loo xamante ne tey koo ko ñaanal, incha Allah bi fekkoon sa jinne la yow day bàyyi.
Waaw, loolu day dafa mat a leeral, ndax bari na ñoo xam te ni ñu ngi leen di tudd, li ñu leen di tudd ñu man ko lool, waaye ñu jekki-jekki rek kenn déggatu leen. Nit rek moo koy def, ca ab jaam lay doon comme ñoom. Rawatina ci surtout équipe nationale yeeg. At mu jot ñu dem xëccoo ji te duñu am dara. Ak waykat yeeg yooyu, bët bu set nga gis ko ci. Diw génn man li muy def lool, waaye dootoo ko dégg. Moroomam jaam rek am moo ko koy teg. Moo tax ñooñu, ki nga xam ne day way wala day fubal wala nit yi star yi, ci yooyu lay ëppee. Waaye ki yorul dara moom kenn soxlaalu ko dara.
Dëgg la sëñ Mamour Dia. Tey ko ku bëggoon ñëw seet si Serigne Mamour Dia, da nga koy woo si numéro bi nga xamante ne mooy 77 di 458 91 79. Ma baamtuwaat ko, beneen numéro bi mooy 77 623 49 65. Kooku bëgg soxla Serigne Mamour Dia, da nga koy woo si numéro yi. Sëñ Mamour Dia, ñu gën a xuus tuuti si waxtaan bi tamit. Nit koo xamante ne dafa bëgg place, amu ko, wala mu wut liggéey te mënu fex ba am liggéey, dégg si xam-xam màcc na si lool, ba koo si ñaanal muy fii Sénégal ak bitim réew, incha Allah dina ko gis. Tey secret boobu sëñ Mamour Dia la ñuy bëgg a
Waa, loolu day xanaa li ma wax rek, xam-xam bu wér rek. Xam nga xam-xam bu wér mooy lépp. Nit ki boo ko bëggee ñaanal, faaw nga xam ki mu doon, faaw nga xam biddiwam fan la toll. Ci loolu nga mën a xoole ba xam ne kii lii moo ko gàllankoor, nga xam sarax yi, nga génne ko defal ko ñaan. Am na ñoo xam te ni boo doon bindee 70,000 kaamil di leen ko sàngee, du tax ñu am dara. Fekk la leen kale lu ndaw la, te sarax lay doon way laa lu ndaw a ndaw. Loolu da ci am solo lool, moo tax faaw nga xool nit ki ba xam fan la féete, nga door ko mën a gisal, defal ko tawfeex.
Jërëjëf sëñ Mamour Dia. Sëñ Mamour Dia, si mbirum kayit la ñuy ñëw. Koo xamante dafa bëgg a tukki, nekk ci biir Sénégal fii, dem pour bëgg visa pour tukki, mënu fexe ba am kayit pour dem tukki, wala koo xam ne dafa nekk bitim réew, bëgg kayit pour ñibbisi, di nga si xam-xam màcc na si loolu ba koo ko ñaanal mu gis ko.
Waaw, loolu de moom wax dëgg Yàlla am nañ ci cant Yàlla, di ko dolli ci liñ ko daan sant. Ndax loolu nag mën naa ne moom ndimbal la, daanaka du gëstu waaye ndimbal la. Tey nit ki moom loolu moom def nañ ko defati ko. Loolu moom bu fekkee ne da ngaa am passeport, dañuy soxla numéro passeport bi, defal la ci genre ndomba. Bu fekkente ne tamit am nga passeport ba pare, dañ lay jox benn salaatu nga di ko liggéey di ci ñaan. Yàlla dogal na kuñ ko defal moom soob Yàlla da ngay daal di kii jour bi ngay dem di ñaane visa it, boo fi mënee jaar da nga fiy jaar. Bu fekkee mën ngaa bind, ñu wax la nga bind ci sa ron tànk bi, baat yu gàtt la nga bind ko sa ron tànk nga dox dem. Doo ko doxee aajo te fajuwut mukk. Waaw.
Jërëjëf sëñ Mamour Dia. Sëñ Mamour Dia, ñu ñëw si li nga xamante ne mooy secret jaaro yi ak ndomb yi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal doomu adama yi, muy faj seen aajo bu baax a baax a baax. Secret jaaro yi.
Waa, jaaro yi, xam nga jaaro yi daa bari. Nit ñi koo tëb ñu ne jaaro bi, jaaro bi.
Dëgg la.
Waaye jaaro dafa am yoo xam te ni dafa jëkk, xam-xam yu njëkk yi dafa ëpp solo lii xew léegi lool. Tey nag xam-xam barke da caa am solo. Donte da nga koy gëstu ji ci nit, nga dem tarbiyewu kooku ba mu jox la ko ci mbégteem xol, dana tax loo ci jëf mu doon mu ànd ak nangu. Jaaro yi nag bari na, waaye bari na jaaro yi boo ko ubbee dara du ca ne. Man mënumaa nangu jaaro kese nii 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 nga jox ko nit, Ne nangam nangam. D'accord, per bi moom gàllaaj la, dana faj. Waaye liñ wékk ci jaaro bi yëpp yëpp yëpp, nañ waxante dëgg te Yàlla tax, nekku ca. Jaaro nag, pour nga liggéey ko, da ngay xam xaatim bi, nga xam bidiwu nit, xam kiyam, nga dagg xaatim bi sol ko ci, ŋàbbu turu Yàlla wi, liggéeyal ko ci, jox ko jaaro mu dem, nga yor kiyam di ko wér dal. Boo ko téyee ay 21 fan wala 7 fan wala 41 fan, nga xam ne kii li nga soxla woon ci moom am na ko, nga bàyyi ko, jox ko cangatam mu dem. Loolu daal mooy lu wér li.
Jërëjëf sëñ Mamour Diop mi nga xamante ni si émission bi nga xam ne mooy Xalima bu ñëw. Xam naa temps baa ngi ñuy waaj a xooj. Ñu dugg tuutee, sëñ Mamour Diop, si mbirum actualité. Mooy lii doomu adama yi nga xamante ne jamono ji gis nañ ñuy def jigéen mooy ñaaw teef yi ñaaw yi, di rey jigéen ñi, rey yu métti yoo xamante ne tey daal ku ko yëg ku ne danga koy ñaawlu suñu réew mi di Sénégal. Loolu ëllëg mbaa du yàq suñu réew mi?
Axiru samaan, axiru samaan moo ñëw. Ndax lu fi baax jigéen a ko baaxal, waaye lu fi bon jigéen a ko bonal. Ku fi baax jigéen a lu jur, ku fi bon it jigéen a lu jur. Kon ñoom mënul leen a ñàkk. Gis nga doom ji gën ci doom yi mooy doom ji gën a waggar jigéen, gën koo jox cëram. Waaye lii fi xew, koo fi gis muy toroxal jigéen, bisa ngi ñëw boo xam ne dana def lu ko siiwal. Koo fi gis mu rey nit, yàgg naa rey, jour boobu daa ñëw rek mu door a feeñ. Ci ñaawteef la dëkkoon ba jour boobu. Léegi nag li ci des mooy ñiy joxe seen doom yi. Man mënumaa nangu doom nga di ko séentu mu am 9 weer ci biirum ndeyam, sonal ko lool, génn, nga yor ko, yor léppam ba sëy jot, nga war koo jox, war ko tànnal néeg bu baax, tànnal ko askan bu baax, nga topp ko ci lu ko neex ak bëgg-bëggu àdduna, nga xam ne àdduna fi mu ne ñëpp a gëlëm, nga bàyyi ko mu dugg ci koo xam te ni xamoo fa. Bu waree takk si soxna, benn nijaayam lay woo wala ay mbokki jàmbur ñu ñëw ñaan si. Yow xoolu ci moom lu dul lim lay jox xaalis bi. Léegi nag yow yaa ngi jël sa doom joxe. Léegi nag conséquences yaa ngi ni ba pare it, na ma ko Yàlla jégal ci ñi ma ko war a wax. Kilifa yi am bëri na ci ñoo xam te ni ci ñi ma ko sañ a wax, àdduna da leen a jaral lu ne ba daanaka jël bakkanu jàmbur tayle ko, defuñ ko muy dara ngir soxla nguur. Yooyu nag moom moo gëlëma réew mi. Li sëñ bu baax bi doon wax, sëñ Mamad Ba, nañ sang réew mi. Fi mu ne nag réew maa ngi commencé sangu.
Mu ngi commencé sangu. Sëñ Mamour Diop, mi ngi laaj benn question boo xamante ne tey ñu gis ne tout le temps ñi nga xam ne ñuy def ñaawteef yi, nga dee ñu diw dafa naan sàngara wala kii dafa drogué wu wala leen. Ñu xool dëkk bi jamono bëri ñi nga xam ne ñu consommé genre yu mel ne alcool, am ñoom ne nag du seen bànneex moo leen ciy dugal. Te xam naa ne yéen sëriñ, Yàlla mel na xam-xam boo xamante ne ko leen si ñaan, incha Allah buy jëfandikoo lu bon dina ko bàyyi. Est-ce que dellu ñëw seet ngeen defal nit ñi si ñaan si loolu?
Waaw, loolu moom baax na ci lool ci ku koy def te bëgg koo bàyyi. Kuy naan sàngara wala muy tox yàmba te bëgg koo bàyyi, ñaan lu pour bàyyi ko baax na lool. Waaye nag la lay gën tamit xool la la koy tax tafit ña ngay àndal ba ñu koy defit, bàyyi ñooña day njëkk. Su ma sañoon nag suñu kilifa yi àdduna yi nga xam ne ñooy ŋànk réew mi, nañ xoolaat toogeenu réew mi ak ñi fi dugg si, ndax lu bare ngi xew te amul woon, te bu njëkk amutoon. Te xeeti ñam yi ak yi xew lépp bari na ñam yooyu naan man mënumaa nangu benn toq poudre nga def ko ci benn litre ndox mu mel ni kilo suukar nga ca def wala yu mel noonu. Benn mësit jimboo tollut nii nga def ko ci cin lex wex xaat xorom yooyu, genre poson, genre kii la yoo xam te ni kenn xamul lu mu doon. Yooyu nañ ko bàyyi xel. Biberon yi ñu jox nit ñi di ko andi te wax dëgg Yàlla xamoo meewum lan la, xamoo ñaayoo ko kii, xamoo lan la nga di ko jox nit ñi. Léegi nit ki duutul am humanité, amatul, parce que jikko yi ñoo xas yàq xol yi. Li ko waroon a dundal muy meew mi bàyyi ko ci jigéen, loolu moo kii, nañ ko bàyyi xel bu baax. Léegi nag loolu moom dañ ciy def ñaan ku ko kii tamit, wax dëgg Yàlla, macha Allah rabbi. Waaw, di nuyu suñ mbokk yépp rek.
Jërëjëf sëñ Mamour Diop. Sëñ Mamour Diop, mënuñu maa dem te duma laaj benn question boo xamante ne daf maa ñor lool, ma bëggoon la ko laaj chaque jour. Sëñ Mamour Diop, saa bu ñëwee dañuy gis benn image boo xamante ne tey mooy yëre yu weex yi nga xamante ne dañ ko bëgg toujours, yëre yu weex ñu gis nga xamante ne mooy li nga xam ne mooy sa style. Te yëre yu weex yi tey loolu nga ci mën a wax, lan mooy secret yëre yu weex yi?
Waaw, wax soog moom laaj tey de. Waaye yére yu weex du dara. Lu weex, man damaa gis ne lu weex dafa set te xol bu rafet fu mu setee rek borom day bëgg lu set. Te it lu set Te set moom bu nga gis ko yére yu weex da caa gën. Tey fi mu ne nii kii julli ji àjjuma sax ne dañ na ko boo ko mënee saa yoo koy defee na nga def yére bu weex. Kii fi faatu bàyyi ko fi luñ koy muuree yére bu weex. Kon kay lu weex suñ borom moo ko bëgg.
Moo ko bëgg, dëgg la.
Moo ko bëgg. Asamaan si nu mel du daa weex.
Daa weex, dëgg la.
Waaw, loolu la rek.
Jërëjëf sëñ Mamour Dia, xam naa ñu ngi si jeextal émission bi. Ku bëgg a jot sëñ Mamour Dia, da nga ko woo ci numéro bi nga xamante mooy 77 458 91 79. Beneen numéro bi 77 623 49 65. Loolu mooy numéro sëñ Mamour Dia. Sëñ Mamour Dia, looy tàggatoo mbokk internet ñu ngi lay suivre fi nga xamante seen émission bi nga xam ne mooy Xalima gu Ñaw?
Waa, di balu àq ñëpp, di leen bal àq, di wax ne nañu delloo suñu bopp te Yàlla, te moytu fen ak ñàkk a wut métier. Ñàkk a wut métier moo sabab lu bari ci suñu réew mi. Ku mënta jàngi na dem uti liggéey. Nit ki buy liggéey mënal boppam dara, du tala def lu mu warta def. Ndaw ñi nañu jàngi, ndaw ñi nañu uti liggéey. Ñaar yooyu ñoo yorum réew, te daa commencé manqué ci réew mi. Fi mu ne ay tappale lañ bëgg di yore kër, ay tappale lañ bëgg di kii. Doy na waar, suñu réew maa ngi yàqu, macha Allah. Nañ delloo xel yi ci Yàlla bu baax a baax a baax. Di leen di siyaare yéen ñi it, di am mbégte ci jokkoog yéen, ndax ñu yaru ngeen, te it li ngeen di def teg ngeen ko ci siraatal mustaqim. Defu leen seen si tamit ku du xool ku leen neex rek ngeen kii, da ngeen di xool nit ku ba mu doy leen ci waxinam ak jëfinam, ngeen ànd ak moom ci li muy liggéey. Loolu lu am solo la. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dogal seen lépp yaatu ba ñëpp xaj ci bi jaay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.